wëree ba yam ci moom, ah, dañuy am lu leen metti lool, dañuy jàpp ne ma internet bi ñëpp nii lañ mel. Après nag da ngay gis ni maanaam dañuy quitté, dootuñu jaar ci internet, te fekk internet demeewul noonu. Am na ñu baax ñu ci nekk ñoo xam ne dañuy jàngale. Voilà, promouvoir lu bon ak promouvoir lu baax, voilà, comme Yàlla ak Yàlla dinañ ci ñëw. Voilà, danañ ñëw tamit ci, voilà, danañ ñëw tamit ci, voilà, ba tey rek femmes yi nga xam ne ni dañoo nekkoon fii ci Sénégal, ñu ràññee woon leen lool. Voilà, am ci femme boo xam nee na moom daw na dem na États-Unis, ma nga États-Unis. Voilà, muy Nabou Dash. Voilà, wax na ay waxam nag, nee na nguur gi fi nekk nii, voilà, mos doole mos dem mos dem. Voilà, ñu ci baree bari nag boo demee ci réseaux sociaux yi, comme patriotes yi rek, ñu ngi fépp rek, nee nañ ko gouvernement bi moom du gouvernement mos dem, mos dolli la, mos dolli. Voilà, réew mi doxu, yow doxale woo rek, réew mi doxut. Loolu wax dëgg fa Yàlla neexut a dégg daal. Voilà, heure boo doxalewul rek am na ñu doxale. Voilà, yow sénégalais nga, doxale woo, sa dara doxut, mais am na ñoo xam ni seen mbir ngi dox. Ñi nga xam nag dañoo nekk ci yoonu jub laa wax de, di jub di jubal comme li ñu woote. Comme palaa la boo xam ne moom, ah, kaani la de. Président daal wax na ko. Waaw, président moom lépp lu mu wax lu nekk nañ xam ne loolu moom luy am lay doon. Message yooyu dañ ko yàgg di bëgg di dégg ci sunu président yi, parce que ay nit boo leen jiitee, bala ngay dox ca loolu da nga koy wax ñu dégg ko bañ xam ne yow mi fa nga jëm moom ku bay boo teel a préparé bu baax a baax kay, boo kenn ku ci nekk préparé sa bopp bu baax a baax, xam ni ñii teel na ñoo wax fi ñu jëm ensemble la rek. Voilà, moo tax ñi bëgg lu baax ñépp, di jub di jubal ñépp, dañoo kontaan bu baax a baax a baax a baax ci régime bi fi nekk nii. Voilà, kon xam naa ne foofu la ñuy duggee ci Nabou. Voilà, Nabou nag gis naa gars yi, voilà, xam nga internet bi moom kenn ku nekk mooy li ma wax rek chaque jour, saa su ne. Voilà, kenn ku nekk da ngay joxe sa xalaat ak say idée. Te patriote yi nag projet bi dañ cee sonn, te projet bi tamit seen bakkan lañ ci teg. Te gars yi fi nekk nii, muy gouvernement bi fi ne nii, ñoom caaxaane wuñ ko, dañ leen di jàppale ci côté yëpp. Kenn ku nekk nag na ngay indee sa xalaat. Voilà, Nabou, xam nga Nabou daa génn ni maanaam gouvernement bii fi nekk nii, voilà, mos dem mos dem, maanaam daal mooy ñoom ñëw nañ waaye duñ fi yàgg, dañuy ñam rek daal di dem. Lan moo tax mu wax loolu? Loolu moom moo ko xam. Voilà, lan moo tax mu dagg bee dem États-Unis Amérique? Voilà, moom moo ko xam. Waaye Nabou, bu ñëpp defee ni yow, Sénégal dina gent, Sénégal day gent. Li tax mooy gis nga barab boobu nga ñëw noonu, seen histoire boo ko doon topp, la tax ñu agsi foofu tey ba nga mën a jël sa saaga sa waris dem foofu noonu ne da nga fay dallu ji. Foofu sax du barabu dallukaay, ndax foofu moom boo fa demee fitna la, da ngay liggéey de, soo liggéey amul toog muy dox de. Voilà, te la amoon moom amatul moom, comme ni ko gars yi waxee rek, la amoon moom amatul. DG yi ak ministres yi moom liggéey lañ leen sant, defar seen réew. Voilà, réew moom nga dugg si noonu, boo toppoon seen histoire jamono yi ca ginnaaw, maanaam da nga xam ni ñoom dañoo liggéey, te dañuy liggéey te caaxaanoon. Voilà, te dañuy liggéey te caaxaanoon. Chaque jour dañuy bëgg a féete ca kanam, chaque jour dañuy bëgg a nekk ca kanam. Loolu moo tax nga jàpp ne maanaam sam réew doxut. Voilà, yow nga bàyyi fi ay nit ni da ngeen sonn. Lan moo tax ñuy sonn? Ñun duñ sonn, parce que ñun suñu réew lañu bëgg. Bu ñuy lekk ay xeer sax danañ toog suñu réew. Voilà, bu ñuy naan ci ngelaw li sax danañ toog suñu réew, dana fexe ba defar réew mi comme ni ko réew moomu nga jëm noonu, réew moomu nga nekk noonu, comme niñ ko defee. Ndax ay nit dong lañ, ah, dañoo xong ñu ñuul, dañoo am volonté rek, dañoo am volonté. Voilà, dañoo am volonté bu mat sëkk, xam ne adduna bi kenn ku ci nekk yaay protéger sa réew, kon ku nekk yaay bëgg sa réew, fonk sa réew, defar sa réew ba nit ñëpp di jóge ci àdduna bi partout dans le monde di am ñeewante pour dugg foofu noonu. Waaw, parce que yow dugg nga foofu, jàpp nga ne yaa nga àjjana fi mu toll nii. Ndax ni nga waxee rek, ndax da nga ne bàyyee naa leen nag réew moo xam ne ni da ngeen sonn, voilà, réew moo xam da ngeen naan ci ngelaw li. Voilà, ñu lay xamal ne la maanaam Ñun duñ daw yootaa. Réew mi nga ñu bàyyee ngelaw lekk wala ak coona bi ndokk, ñun loolu lañ soxla. Waaye di leen ànd ak ñii, incha Allah rabbi, kat na suñu borom. Comme yow daw nga rek, na nga fexe bu réew mi baaxee nag, na nga am ngor, bul ñëwaat. Yéen kay gàddaay ngeen rek, toog leen foofu noonu, ndax ñun soxlawuñ leen ci réew mi. Réew mi jub jubal lañ wax, jub jubal jubbante, te incha Allah rabbi loolu dina am. Voilà, loolu dina am bu baax a baax a baax, kat na suñu borom, parce que loolu mooy defar am réew. Voilà, am réew ay caaxaan ak masla ak nang-nangal ak di def yoo xam ndaga sudu noonu, loolu doxal am réew. Am réew jub jubal rek. Waaw, ku jubul rek takkal say bagage nga dem. Voilà, takkal say bagage nga dem foo dem. Gars yi chaque jour ñu leen koy wax, képp koo xam ne mënoo xaar rek, voilà, jàpp nga ne réew mi metti na ci yow rek, takkal say bagage nga dem ci yeneen i réew. Yow nag def nga ko, dem ba foofu noonu def say live, say kii, voilà. Gars yi nag ñu ngi lay tontu, ndax kenn ku nekk na ngay tontoo, waaye ñun lañ leen lay xamal dal mooy réew moomu nga dem moom, xëy ñu xëy rek ne yàcc. Waaw, immeuble yeeg gratte-ciel yooyu ngay gis noonu, climat bu baax boobu noonu, ak hôtel yooyu ngay gis noonu, ak McDonald yeeg yooyu ngay gis foofu noonu, na nga xam ne ay nit ñoo volonté wu defar seen réew ba ngeen mën a dem foofu noonu dafa photo woo ko live nag. Na nga ko xam bu baax a baax, du sa réew de, yow defarugoo sa réew, dégg nga. Voilà, coona nooflaay bala moo am coona mooy jiite. Ñun soxla nañ coona bi, bëgg nañ ko. Yow kay ngelawal jàmm, toogal foofu noonu. Gars yi nag ñu ngi lay tontu, ndax fii moom patriote yi kenn moomu leen, ñun ñoo fal. Voilà, ñun ñoo fal ñi nga xam dañ leen a doyloo. Jàpp nañ ne nag ñoom wax dëgg Yàlla liñ leen fale ñu ngi ci. Incha Allah rabbi, DG yi ak ministres yi moom duñ yëkkati xaalis di ko jox kenn, déedéet. Ñoom dañoo am image bu rafet te dañoo bëgg a sàmm seen image, te bëgg nañoo def ci Sénégal loo xam ne ni ëllëg nettali lay doon. Voilà, Sénégal États-Unis, incha Allah rabbi, kat na suñu borom. Voilà, dëkk bu doxul woon, ñii duñ laaj 150 milliards, ñu leen di jox 405 milliards. Dëkk bu doxul woon, yaakaar naa loolu du mën a nekk. So waaye xel jërul, jëruñu lu dul xalaat. Voilà, yéen kenn xamul lu ngeen mos di liggéey, kenn xamul lu ngeen di liggéey. Voilà, xëy ngeen xëy xëy daal ne ngeen ne daw ngeen dem États-Unis, def nga sa live ne bàyyi ngeen noog ab coona, bàyyi ngeen noog ngelaw. Waaw, loolu nga wax rek, waaye na nga fexe ñu ne rek na nga am ngor rek. Gor moom gor rek lay doon. Na nga fexe ba buñ defaree réew mi rek, voilà, réew mi moom bu rafetee nu mu mel rek, na nga toog foofu noonu, dégg nga. Voilà, nga xam ni àdduna moom da ngay gëm sa bopp. Voilà, daw di làqatu ci am réewum jàmbur moom, jàpp ne réew moom sam réew la. Voilà, jàpp ne yaa ngi fay dund àjjana ndax seeni climat ak seeni gratte-ciel, nax nga sa bopp. Kan Nabou Dash, yaakaar naa ni côté boobu moom man loolu laa la ciy wax, maanaam daal gàddaay.